Ne ñooy dimbali ak ñi nga xam ne ñooy xarit di soppe ci le président Amadou Ba. Tey ñu ñoo amal bile point de presse bi nga xam ne moom la coalition bi mag bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar jiital ngir mu doon seen candidat ci élection présidentielle li ñu jëm. Ñu fas yéene leen doxal wax ci def ci wax ci ñun li ñu indi ci point de presse. Mbokk yi, xarit yi ak ànd jàmm yi, ñi nga xam ne ñooy jàppale premier ministre bi di Amadou Ba mi nga xam ne moo nekk candidat de la grande majorité muy Benno Bokk Yaakaar. Kaddu yi nag dañ koy tàmbalee cant, di leen sant yéen ñii nga xam ne yéen a fi teew ci seen gëm-gëm ak yitte bi ngeen wane ci liggéey bi, di ko jëmale ci président Amadou Ba. Ñoo ngi tamit yëkkati kàddu cant di ko jëmale ci presse sénégalaise mi nga xam ne bu liggéey bi jagee, gannaaw Yàlla yéen a tax, yéen a fi nekk ngir mën a fësal liggéey bi ñu bëgg a teg ci loxo sénégalais yi. Woote bi nag dafa am lu mu fu mu wundoo, mooy dañoo woote woon assemblée générale bésub tey jii di waxtaanee jamono ak xew-xew yi am ci wàllum politique ak fi ñu toll ak fi Sénégal toll. Ñu ne kat gannaaw ba ñu dajee, ñun dañuy féddaliwaat suñu gëm-gëm ak suñu yaakaar ci suñu candidat muy le président Amadou Ba mi nga xam ne am nañ ci moom yaakaar, muy yaakaaru réew mi yépp. Situation réew mi fi mu toll, képp ku ne ci ñun ñii dafa war a am li nga xam ne da koy indi ngir taxawal réew ak fexe ñu teg ci boppu réew mi ay nit yoo xam ne am nañ yar, am teggin, am xam-xam, am dal, am vision, xam fi nga xam ne fa lañ bëgg yóbbu Sénégal. Da nga xam ne kooku mën naa jubóole classe politique Sénégal bi yépp, mën na bàyyi ci réew, mën a nekk bàyyi yor réew mi yépp, ëmb ko, uuf ko. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dimbali le président Amadou Ba, ñi nekk ay xaritam, ñi nekk ay soppeem, ñun kat li ñu war mooy booloo, li ñu war mooy doon benn ngir liggéey, ngir nga xam ne dañuy nekk sur le terrain, sensibiliser la population ngir ñu mën a ànd ak suñuy candidat, mun ko fal ci élection yi ñu jëm. Ñooy wëlbatiku woo bépp képp kuy sénégalais, muy góor, muy jigéen, ak foo mënti nekk dans la diaspora, partout, ñoo ngi lay woo di la wax, di la ñaan nga wóolu suñu candidat bi nga xam ne mooy Amadou Ba mi nga xam ne moom du joxe baat rocc làmmiñ, moom bu du joxe bopp rocc làmmiñ. Waaw, moom ci lim ne ci la nekk ba tey génnu ci. Ki nga xam ne moom day booloo, du xàjjale, ki nga xam ne du ragal, dafa am fit, gëm li muy def, nekk ci, wóolu ko, jëmmal ko, di ko assumer. Ki nga xam ne lu mu métti métti moom day taxaw jël engagement pour liggéeyal suñu réew. Ñoo ngi tëjee kàddu gi di ci sant le président de la République, ki nga xam ne mooy le président Macky Sall, mi nga xam ne dafa féddali gëm-gëmam ak yaakaar bi nga xam ne moom la am suñuy candidat. Ñoo ngi ciy ñaan képp koo xam ne militant nga.
Ñu booloo doon benn ngir mën a am ndam ci élection yi ñu jëm. Ñoo ngi nag yëkkati ay kàddu seede di ko jëmale ci le président Amadou Ba. Président, ñoo ngi lay xamal ne élection yi mu doon suba, ginnaaw suba, dans un mois, ñun noppi nañu. Ñu pare.